A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Washrah biha suduura man taxallamu sharhan bihi laa taxtari zulamu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyuwaat baax baax, di leen ziyaara bu baax baax. Mu mel ni yéen a ngi ànd ak seen télévision Tayssir TV, ñëwoon tey fii ci bis bu màgg bii nga xamante ni mooy bisu xasaayid bi nga xamante ni Sëñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëñ Souhaïbou moo koy fa Borom Tuubaa, ànd ko mboolem waa ahlu xasida yëpp nag. Mu ngi mel ni ñu ngi fegoo suñu wàllu ndeyjoor Sëñ Omar Ndiaye, bokk ci njiite ahlu xasida. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek. Sëñ Omar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi, di la siyaar bu baax a baax a baax. Man la Omar Ndiaye, di porte parole daayira ahlu xasida. Daayira ahlu xasida bi nga xamante ni dafa lëkkaloo ak daayira Mawaahibu Naafi bi nga xamante ni ñoo yore organisation mboolem lu fi xasida tey jii ci màggal gi nga xamante ni ñuy tuddee ko màggalu xasida gi. Ñu koy taxawee fii nag ci kër sëñ Amsatu Mbàkke, ñu koy wax Jaalibatul Maraaxib. Waa ahlu xasida yëpp nag dajee fi di fi taxawal bisu xasida boo xamante ni dañ koy màggale xasida yi, ñëw ànd koog moom. Waaw.
Waaw sëñ Omar, yow maanaam liggéey bi yéen loolu ci yor ci maanaam wàllum durus bi ngeen wala wàllum basang yi wala wàllum toogaay yi, lan ngeen saytu ci liggéey bi?
Waaw, ñun li nga xam ne moom la yor ci liggéey mooy wàllu xasida yi. Daanaka bi nga tuddee suñu tur rek, loolu moo yóbbaale sunu liggéey. Lépp loo xam ne daf fay jëm bu jógee jublu ci xasida, moo xam ñu koy yëkkate wala ñu koy durus wala nga yor kurus, lépp ñun ñoo yor sab liggéey. Ci liggéey boobu nag ci lañ ko xaaj ay xaaji xaaj, waaye ñu ne ca gamaat baag ñëpp ñun benn liggéey bi lañ yor. Waaw, benn liggéey bi lañ yor. Waaw, wàllu xasida yi daal lañ yor.
Liggéey bi léegi jamono ji fi mu toll, ndax mu ngi jaar yoon wala am na lu des?
Waaw, alhamdulilahi rahmaani rahim. Ñu dellu santaat baax Seexuna Seexul Xadim, te xam ne liggéey bi moom wel na ma ni moom jàppal na ci boppam, ndax mi ngi dox dox goo xam ne wax dëgg Yàlla ñun bett nañ bu baax a baax a baax, ndax jàppoon nañ ni fii mu yëg si nii rek du fi yëg si. Nga xam ne ni ko wolof yaxee naan bu yaman fii rek mu neex, kon day mel ni bu yaman fii rek mu neex. Te li ma wér mooy lépp ci mbooloo mi ñëwagul. Liggéey bi moom mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Waaw. Waa sëñ Omar, xam naa kàddu yi mujj rek ñu tënk ko. Maanaam sëñ Amsatu.
Waaw.
Maam man yan kàddu nga mën a yëkkati ñu barkeeloo ko ci jëmm jooju?
Jërëjëf sëñ Jërëjëf sëriñ bi.
taxawaayam mi mu taxaw ci yoonu murid.
Sëñ bi, sëñ Amsatu, waxuma la yoonu murid, waaye jullit yëpp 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 ko war a sant, war koo gërëm, ndax taxawaayam ci lislaam ji ak taxawaayam ci yoonu murid dafa ràññeeku. Ndax soo xoolee mbooloo mi, li ci ëpp lépp ay gone la ak i jigéen, te ñoom ñëpp moo leen defar ba nga xamante ni waroon na noo dox ci laneen, mu defar leen ba nga xamante ni xasida rek moo leen ñor. Kon loolu mel na ni kon lislaam ji la ko defal, waaye yoonu murid la ko defal. Mbaar mii nga xamante ni moom la nekk, nga xamante ni ahlu xasida bi nga xam daa lëkkaloo daayira ma daa féetewoo ko, muy maar moo xam da ko tudd Sëriñ Abdou Lahad. Sëñ Amsatu Lahat léegi moo fi ñëw jiite ñu tisbaar léegi nii, ànd ko ak sëñ Amsa ak sëñ Moustapha ak sëñ Mahamadan. Nga xam ne kon li ma leen liggéey bi bu yeman fii kon mën na ni dana neex, kon day mel na ni kon liggéey bi mi ngi dox. Waaye sëñ Amsa daal na nga xam ni mboolem koo xamante ni lislaam ñor na la wala yoonu murit ñor na la, na nga xam ne ameel nga ko njukkeel koo xamante ndax defal na la sa njaboot loo xam ne yow yëgoo ko, ndax defar na gone yi, defar na jigéen yi, te gone ak jigéen moo gën a naqare defar. Waaw, loolu daal moom xam naa ko ci jikkoo moom. Waaw, leneen loolu laaj ñu kii ci.
Waaw, kon waa ñu ngi lay sant bu baax sëñ Omar, kàddu yi leer na lool, am na solo, macha Allah rabbi. Waaw, ñu mel ni ñu ngi fekkoo suñu wàllu càmmoñ suñu jëwriñ sëñ Cheikh Touré, moom it ñu ràññee ko bu baax ci liggéeyu ahlu xasida. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Madiaw, ñoo ngi lay delloo nuyu di wax di nuyu waa Ahlu Tayssir yëpp ñi nga àndal, di rafetlu seen teewaay bi nga xam ne moom ngeen teew fii ci màggalu xasida yi. Di ñaan suñ tuwaay jumtuwaay bi nga xam ne moom ngeen fii nii suñu borom gën ko yaatal ba su ngeen fi ñëwatee fépp fu ab jullit toog rek man di jàkkaarloo moom, barke Seexul Xadiim.
Waaw sëñ Cheikh, tey loo yëg ci bis bi, loo yëg, lan nga yëg?
Waaw, xanaa yëg bu baax a baax li Sëñ Tuubaa wax ni malakani dunya uxraa samadu rek, ni ko suñ borom moom la àdduna ak alaxira, ak moom li ko taxoon a jóg muy nit ñëpp xeetliku, nit ñëpp mucc. Kenn ku ne xam ne liñ fi jàng ci alxuraan ak xasaayid, yaakaar naa yéefar yi sax mën na cee mucc, ko suñ borom mën na cee xewlu te danañ ci xewlu incha Allah. Waaw, loolu daal mooy yëg-yëg bi nga xam ne ahlu xasida yëpp am nañ ko, ñëw nag fii nag di ko sant Sëñ Tuubaa, di ko ànd ak Sëñ Amsatu, ndax loolu war naa leer ci bopp nit ñi. Muy jëmi Sëñ Amsatu moom wootewut bis bi, ahlu xasida yi ñoo dem ba yëg leen Sëñ Tuubaa defal ci xasida yi rek, ñu namm koo woote, waaye gis pas-pasam ak pëstéefam moom ak li muy bokk bokk ci sëriñ bi, moom it mu bokkoowaat leen ñëw ànd ak ñoom liggéey Sëñ Tuubaa bi. Moo tax ban ko naree def it ñu ñëw ci moom ànd ko moom, waaye dañ koy feddale ndax ñu ngi ko tàmbalee woon ci soxna Aysatu Gaawaan moom Seexul Xaddim, ba fi jógee ñu koy def ci Sëriñ Saaliw, ba Yàlla dogal ba Muxaddamatul Xidma, ñoom si Yàlla Jóob doon ko def ci Sëñ Amsatu bi, ba Yàlla dogal mu li sëñ wax barakali fi harakaati wa sukkoon, barkeel gi ko suñ borom barkeel moo ko àggale fii sëñ Madiaw. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, xam naa boo ñu yëkkati ay kàddu rek, ay kàddu yi sant rek jëmee ko ci mbooloo mi. Waaw, ñu tëjee ko.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sant sëñ Tuubaa baax rek. Di jaar di jiital sant gi nag Cheikh Mamadou Mountakha, ndax xam ngeen ne am na at moo xam ne moo ñëwal fii.
Yaakaar naa Cheikh Mamadou Lamine Bara boobu moo fi nekkoon xalifa. Kaddu yi mu fi wax ba tey mi ngi fi des, waaye da caa waxoon loo xam ne ci suba rek maa ngi koy wax ci benn télévision bu mel nii. Daa fa mel ni jamono ñu toll ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo gën a dëgmal sëriñ bi. Loolu nag mel ne ak dalu xel la bu baax a baax lool lool ci nii nga xam ne moo taxoon a jóg mbooleem 200 000 yónent ak 20 000 yonent yi Yàlla yónni woon, te dara taxutul mu yónni leen lu dul bëgg nit ñi xeetli ko. Mel ne Sëriñ Tuubaa moom si borom moom defal na ci xaas joo xam ne ne ko si Muntaxaa di waxal defalu ko kenn. Kon nag yëg-yëg boobu lañ ci am rek mooy yëg nañ ne jamono moom lu ci nit ñi tiit tiit tiit, Sëriñ Tuubaa ak aw ñoñom moom seen xel ngi dal ne ñi ngi gën a dëgmal Yàlla, ñi ngi gën a bëgg, ñi ngi gën a dundal. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gàtt foofu suñu kàddu, di ñaanal daayira bi ñu àndal muy ahlu xasida ak ahlu taysir di benn mbooloo rek. Suñ borom gën leen a dooleel, gën leen a xiir ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nangu seen liggéey. Di ci porox droit di leen yëgal ñoom seen bis bi nga xam ne fas nañ ko def le 23 janvier. Xam naa ñoo ngi jégalu publicité bi, waaye ngeen waaw ngeen jëm si wasalaam.